رضيت بالله ربا.
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Ginnaaw bi ko tedd ki ñàkkee way juróom wu góor muy Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke, moom Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke mi ngi wàccub liggéey ci tam xarit ci atum 1300, atum 1300 ci gàddaayuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toll woon itam ci atum 1880, atum 1880 yu tegalul dara ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke bi muy bëgg a nelaw la ko tedd ki di Cheikh Ahmadul Xadim ñëw toog ci wetam, jàng kaamilub alxuraan ba mu jeex tàkk. Mbokk yi, loolu guddik talaata la woon, ca la ko tedd kooka di Sëriñ Mor Anta Sali way juru ko tedd ka wàccub liggéey. Loolu la Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana wax ci Irwa un Nadim ci xatu 27, muy xatu 27, ñu rob ko ca deqali. Tey ba Mouhamad Ndumbe Marsil moo ko jullee. Ba mu ko jullee ba noppi nag la wax ña fa teewoon ñëpp ne leen: na ngeen déglu ma, am lu ma leen bëgg a dénk. Daa di jaal ñëpp Sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne moo wàccub liggéey, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy jóge, ñun ñëpp itam ca suñu Borom subhanahu wa taala la ñuy dellu. Daa di wax ne Sëriñ Bamba jegesil yow kan, mbooloo mi yaa tax ñu toog fi ba tey ji. Sëriñ Tuubaa ñëw ba sës ci fi mbooloo mi yem ci catu garab gi, mu toog ne ko: waxal loo wax, dégg naa. Mu ne ko jegesil. Ko tedd ki ne ko: samay teggin mayuma may xuus ci diggu mbooloo mi di jaar ci seen kaw ak di leen xëpp suuf. Maa ngi dégg. Sëriñ Tayba Ahmadu Ndume Marsi la ne ko: Mbàkke day, dama bëggoon bu ñu jigee fii ñu jaar ca Lat Joor mi nga xam ne sa wëllëre way jur la woon, nga fasanteeg moom kóllëre ga mu fasante woon ak sa baay, jaal ko sa baay bii ngeen bokkoon, te nga sàkku ci moom itam mu teg la fa mu tegoon sa baay, te loolu itam boo ko defee nag dana baax lool ci yow. Sëriñ bi sant ko lool ci li mu wax, ne ko: maa ngi lay gërëm di la sant ci kàddu yi nga xam ne wax nga ko ci ma dem ci Lat Joor jaal ko sama baay bii ñu bokkoon, fasante moom kóllëre, sàkku ci moom itam mu teg ma fa mu tegoon sama baay. Lu njëkk li nga wax day nangu naa ko, muy jaal ko sama baay bii nga xam ne moom la ñu bokk, waaye nag amaana di seq samay jéego di ñëm ci kër yi buur yi. Man Ahmadou Bamba mii day rus na malaayka yi suñu Borom subhaanahu wa taala di ma xool may seqi samay jéego di ko jëmale ci buurub àddina. Sëriñ Tuubaa ni ko xalaatuma ko. Bi sëriñ bi waxee loolu ci mbooloo mi, ñu bëri dañoo daal di jaaxle. La waral seenu jaaxle mooy jamono yooyu ko am lu mel ne lii dafa jafe lool, ndax tolloo nañ ci jamono joo xam ne da ngay fexe ba doonu buur mu jaral nga faat ay bakkan yu bëri, nangu ay alal. Bu dul loolu nga doon mbokkum buur, wala nga fexe bay ab xaritam, wala ngay ab dagam. Léegi nag comme que loolu amul, képp kuñ gis ne lu mel ni wuy si na ko, mu di ko wan ginnaaw. Am ñu naan kii daal wérul, am ñu naan kii nitug Yàlla la, am ñu ne kii xel mi moo xaw a des, waaye lu mel ni kenn du ko am di ko wan ginnaaw. Sëriñ bi tëgg ca ñaari xasida ga ca njëkk mu tëgg ko ci xaalu li yarkan, gu ñaareel ga mu tëgg ko ci xaalu safiun. Sëriñ bi wax na ci xasida gu njëkk gi ne: xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla maahiini. Wax nañ ma ne jéngal jëm ci bunti buur yi, boo ko defee day da nga am ay neexal, da nga am ay cadeau, tey nag da nga bénéfice ci wépp waxtu. Ba tontu leen ne: faxulta hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayral hilmi wa diini. Sëriñ Tuubaa ne tontu naa leen ne man kat Yàlla doy na ma, toy doyloo naa ko. Na ngeen xam ne nag lu dul xam-xam ak diine lislaam ji itteelu ma, soxlawuma ko, man Cheikh Ahmadul Xadim Xadimal Mustafa. Teg ca ne: wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxniini wa yunjiini. Na ngeen xam ne du ma yaakaar te du ma ragal ko dul Yàlla. Yàlla moomu moo may dimbale ci bu ma soxlaa ndimbal, moo may musal itam ci bu ma soxlaa mucc. Anni ufawidu ahwaali liman hajasu han haali anfusihim ajzal masakini. Naka laay womate sama bopp di ko jëmale ci ñi nga xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp kem lottug miskin. Sëriñ Tuubaa neen bu ma jàqee baa ma jaaxle daal, xalaatuma séq samay jéego mukk. Billahi wallahi watallaahi, du ma mas a séq samay jéego di ko jëmale ci ñi nga xam ne dañoo lott ci seen mbiri bopp kem lottug miskin, mën a luñ seen bopp dara. Sëriñ Tuubaa nee na du ma mas a séq samay jéego di ko jëmale ci ñoom. Aw kayfa yabxasuni hubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu sayatini. Sëriñ Tuubaa nee na naka laay womate sama bopp di ko jëmale ci ñi nga xam ne seen néeg ya, seen dëri néeg ya ak seen ëtt ya mooy dëri saytaani. Du ma ko def mukk te bëgg poñi xeetum àddina dong di ko waral. Seexul Xadim dellu si waat ne loolu kat na ngeen xam ne jomb naa ko. Teg ca ne: in kuntu sa hasanin aw kuntu sa watarin daxawtu sal xayni xabla ra'i wa siini. Ko tedd ke nee na bu fekkee dama jàq wala ma tiit, damay woo kay borom xayin ak raa ak siin. Xayin ak raa ak siin boo ko boolee mu jox la xaras. Sëriñ Tuubaa nee na kon daxawtu sal xars, bu ma jàqee ba ma jaaxle damay woo borom xaras mi nga xam ne ko am wërsëg moo la ko may. Inna Allah wa rasaqu zul quwwatil matin. Alquran wax na itam ne maa hindakum yanfaddu wa maa hindallahi baaxin. Sëriñ Tuubaa teg ca ne wa huwal muhinu allazi la say yuhjisu wa huwal mukawwinu ma sa ay takwiini. Sëriñ Tuubaa nee na moom suñu Borom subhaanahu wa taala mooy dimbalaa kon bi, te moom it moo may dimbale man Xaadim.
Rasul moom Yàlla tëriwul dara, lépp lu ko soob day am, nam ko soobe itam noonu la koy amale moom suñu Borom subhaanahu wa taala. Teg ca ne inshaa tahjila amrin kaana saa hajalin aw saa tahjilahu yabta ila xiini. Sëriñ Tuubaa nee na moom suñu Borom day saa su ko neexee ci mu gaawal samay mbir, yéwénal ko ba li may sàkku lépp mu man cee jot, du ma sonn, daf koy daal di def. Waaye nag suñu Borom loolu yi baaxoowu ko, ndax ku bëgg lu baax ku nekk di nga sonn, da nga daj lu mu dajul ci taal laataa nga di ci jot. Sëriñ Tuubaa teg ca ne bu fekkee nag suñu Borom subhaanahu wa taala moo namm samay mbir yeexe ca waxtu moom war a am, nee na yabta ila xiini, kenn mënul tee ba loolee du yeex, faaw rek day yeexe ca waxtu wa. Yaa man yalumu fala tuksir wada azali islasu min faqdati dunya bi mahsuni. Sëriñ Tuubaa nee na yéen ñii di ma yedd, ba leen bëril seenug yedd te ngeen bàyyi sax nag yedd gii ngeen di ma yedd, ndax man sama ñàkk poñe xeetum àddina, man Borom Tuubaa njaareem du ma tiitloo, du ma jàqloo, du sama gàcce. Islasu min faqdati dunya bi mahsuni doonu lu may tiital ma Xaadim Rasul. Daal di cay teg ne in kaana aybiya zuhdun fi utamihimu fa daaka aybun nafizun laysa yuxzini. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee man sama ayib mooy dëddu poñe xeeti àddina yi, wan ginnaaw buuri àddina yi, moo xam 4x4 yi, vite vite yi, limousine yi, étage yi, alal ju bëri jeeg ndombay tànk yeeg tur yi. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee loolu mooy sama gàcce, maa ngi leen di yëgal bis ni ki tey ne leen fii jant bi fenk ba fa muy sowee, sama gàcce na ñépp xam ne lu gànjaru la, tey it lu ma bég la. Sëriñ Tuubaa nag dafa delloon ci aaya alxuraan bi nga xam ne moo waxoon ne innal muluka isa daxalu xaryatan afsaduha wa jaxalu ahisata ahliha adillatan wa kasalika yafaluun. Buur yi day bu ñu duggee ci ab dëkk dañ koy toroxal, ndax dañuy seet ña fa gënoon a tedd, gën faa ragal Yàlla, gën faa baax, gën faa amuk dëggu, ñu not leen, toroxal leen, ña ca des duñ leen doyum galax ndiku. Loolu la Balxiis tontoon Suleymaan keroog mi nga xam ne ci la fa yónnee woon hut hut picc ma mu yebaloon foofale ca Balxiis.
وهو